Daara Sele Mele Petit Montagne. Ndongo Daara daan na Jules Baldé.
Deuxième demi-finale. Fambouda Bassoul, Gane Diofane. Ndiaga Doole Sum. Sélé Mélé. Ndiaga Doole mu ngi dox ci kawam. Ndiaga daw na rëb. Sélé wër na ko ndombo. Daan na ko. Sélé Mélé daan na Ndiaga Doole bu Sum. Deuxième demi-finale. Gane Diofane, Fambouda Bassoul. Prolongation la ñuy bëre noonu. Bëre nañ seen premier 5 minutes, dara amul. Ñu dellu bëri seen deuxième 5 minutes, jël amul. Arbitre may leen 3 minutes pour départager leen. Gane, Fambouda. Gane nee na cobe tànk ba dugal ci biir tànkam. Luy xew loolu foru Gane la de. Fambouda mbaa di ci génn tegal 16. Cey Gane, mbaa Fambouda du la rëccaat. Gane, Fambouda. Fi mu ko téye baax. Fambouda ngi dire ko, ay fi nga ne daa sori Fambouda. Gëwma nga rëcc ko. Fambouda. Ko buga déclencher mbot. Waaye fi ko Gane téye daa baax. Fi ko aga sori. Gane daka buga tegal 16. Fambouda génn na ca. Temps ba jeex na de. Fambouda mbaa doo ñàkk. Fambouda mbaa doo ñàkk. Gane jël na Arbitre ndeysaan, Ancien Gloire yaa final lambu ji. Waaw waaw, final poids lourd tey samedi le 1er juin 2024 fii ci Mbam Log. Gane Diofane, Mamadou Moustapha Sène Sélé Mélé. Ndeysaan, Gane moo gën a Famouda bu Bassoul demi-finale. Sélé Mélé gën a Ndiaga Doole bu Sumloog demi-finale. Ñu taxaw noonu final. Ndeysaan, naa leen fi xewe ci Mbam Log. Ndeysaan, xayin wo kama longala Doudou Xama Diouf o yone si Yàlla caarolog. Ndeysaan, me siyaare ak coɗang wàccuwaayo so kontaan lay xayin wo secteur fe Gane Sélé he. Ndeysaan, tey vétéran yi ñoo final lambu ji, ndax nañu xale yi daan leen. Ndeysaan, l'expérience face à la jeunesse. Arbitre na leen bëre leen. Ale Yaya ko ndegwan ale kono yarwante cukandera lamone a kimane sob ke cune no kew. Gane Sélé, arbitre na combat bi, nee na leen bëre leen. Gane daa bëgg a dem. Yoru na. Sélé daan na ko, jël ba gaaw na. Sélé daan na Gane, jël na la mu Mbam Log.